Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi fi teew, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Waaye ñu ngi jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi xalifatul aam li tariqati muridin, al Cheikh Mahamadou Muntaxa Mbakke, hafizallah wa raa, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala sàmm ko ba mu àggale liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Touba bi, jëmale ko fa mu bëgg te ànd ko mboolem ak taalibe yi. Waaye naka noonu tamit ñu ngi ziyaara bu baax a baax sunu sang ba, sunu sëriñ ba, di ñaan Yàlla yokk ko ay nuur, yokk ko ay maghfira, yokk ko ay ngëneel, muy Cheikh Mamadou Mbacké Fadel. Nga xam ne li ñuy jooj ci moom ba tey rek mooy yaakaar gi ñu amoon yaakaar ci mu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala, liggéey bu mag bi mu fi bàyyi, liggéey bu am solo bi mu fi bàyyi, mu fekk ko fa mu nekk ba ilaa yawmi diin. Waaye nag loolu tamit la ñuy ziyaara xalifaam muy Serigne Moustapha Mbacké, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi ba liggéey bi nga xam ne moom la ko sëñ bi bàyyee mu àggale ko fu kawe kawe, moo ko ay rakkam. Di nuyu baax a baax, di ziyaara Serigne Jili Mbacké ak mboolem rakkam yi, sëñ Cheikh Abdou Mbacké ak sëñ Galas Mbacké ak mboolem njaboot sëñ Mamour gépp. Mu mel ne lu am solo la, comme ni ko Yonent bi sallam di faral di jàngalee, mooy nit ki su fi bàyyi ko ay jëfam yépp dagg na ba mu des ñett, muy doom ju baax yoo xam ne yar na ko ci yaru diine, yar ko ci yaru lislaam, muy jëfee lam ko bàyyee di ko ñaanal, wala xam-xam bu leer bu mu fi bàyyi boo xam ne dana jariñ umma ba mu fa bàyyee, umma ba nga xam ne ñoom la ko bàyyeel, wala loo xam ne lu mën a jariñ aw xeet la, muy sadaqatu jaariya. Te ku ne xam ne Sëñ Mamour Mbacké Fadel bàyyi na fi njaboot gu barkeel, bàyyi na fi njaboot goo xam ne yar na leen ci yaru lislaam, jàngaleel xam-xam. Mu mel ne dégg na xadis bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, muy kullukum raa'i wa kullukum mas'uul an ra'iyatihi, muy kenn ci yéen, kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te ëllëg danañ ko laaj ana lam doon sàmm. Kon moom ëllëg bu dajeek boroomam subhaanahu wa taala, dafa naa ne su ko laajee dana am tontu bu dëgër dëgër. Mu mel na tamit aay bi suñu borom di wax ci Alquran, di wax ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha nnaas wal hijaara, mooy yéen ñi gëm Yàlla na ngeen fegal seen bopp ak seen ñooñ sawara. Loolu sëñ Mamour dégg na ko baax a baax. Ci waxtaan wi nag mbokk yi, ñu ngi leen ci dalal baax a baax. Tey ñu war a waxtaanee jëmm ju tedd, jëmm ju mag yoo xam ne wax dëgg Yàlla képp ku dund ak moom ak lum néew néew rek jàng ci moom ay jikko yu am solo yoo xam ne war nga koo mën a roy, war nga koo mën a teg si tànk. Sëñ Mamour ab qudwa la woon, royukaay la woon, exemple la woon. Mu mel ne comme li Yàlla waxoon Yonent bi sax ne ko def nañ la nga nekk uswatul xasana liman kaana yarju llah wal yawmal axir, mooy royukaay bu rafet a rafet ci képp koo xam ne ëllëg yaakaar na daje ak Yàlla. Noonu Yonent bi sax nekkoon royukaay yi, nekkoon koo xam ne dafa ñëwoon ngir mottali jikko yi, muy inama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Sëñ Mamour Mbacké Fadel noonu la ñëwee woon ci ay jikko yoo xam ne defe naa ni insha Allah taala mbokk yi dana ci ñëw. Benn bu ci nekk bu ñu la ko waxee da ngay gis ne fa maamam ju baax ja tegoon tànkam, muy Xaadim Rasul, ak waajuram ba muy Cheikh Mamadou Fadel, fa la tegoon tànkam ba ni mu fi jógee. Ci waxtaan yi mbokk yi ñu ànd ceeg Serigne Abo Jaxate, insha Allah taala moom dana ñëw ci diggante sëñ Mamour ak mbokk gi. Te ku ne xam ne mbokk dafa am solo, lislaam da ko bàyyi xel. Borom wax na ci Alquran ne wattaqullaha alladi tasaaluun bi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Muy ëllëg yow xam Yàlla danañu laaj arham yi, maam mbokk yi ana nañu ko sàmme woon. Mbokk dafa doon lu am solo. Kon loolu dana ci ñëw baax a baax ci sëñ Mamour, ci maanaam nam ko jàppe woon ak diggante mbokk gi, moo xam ci wàllu njaxate wala ci wàllu maanaam mbàkk gi ak lu ci mën a kii, incha Allah moom dana ci ñëw leeral ko bu baax a baax. Waaye naka noonu te waxtaan ñu ànd ceeg ak Serigne Cheikhouna Joxaane, moom it dana ñëw ci Cheikh Mamour ak Fadel ci wàllu xam-xam bi, ci wàllu maanaam relation alaqaat yi xam moom la amoon ak maanaam mbokk yi, moom it ak xëy na relation yu am solo yoo xam ne defe naa ne moom dana ci ñëw baax a baax. Di dalal baax a baax mbooleem mbokk yi xam ne ñoo fi teew, muy maam Sëñ Jaxate, sëñ Modou Ñaan ak mbooleem mbokk yi xam ne ñoo ànd ci waxtaan bi baax a baax. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon Ñu njëkkee kàddu gi sëñ Abo Jaxate, ginnaaw ba nga ba soo nuyoo rek, laaj bi njëkk mooy nga ñëwal ñu ci sëñ Maam Mor Mbàkke ak mbokk.
نحمده ونشكره على ما أنعمنا من التوحيد والتصديق بالرسول الوحيد سيدنا ومولانا محمد الفريد عليه وعلى آله وصحابته أزكى سلامه الوحيد وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي وبكتابتي ربي ربي كل مطالع لوجه الرب وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة واذكر خلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي ربي أعني العبد ليتم القصد. Ku taarixal wali yu mbaateb xaalim mbaa waaju baax ñu fay ko diirub dundam, mu mel ni dundal nga ko dahran abada. Seex Mbàkke Buuso moo ko wax Muhammada. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di jiital ci nuyoo boobu alxalifatul aam li tariqatil muridiya Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko ba lim yéene ci liggéeyu borom Tuubaa bi mu defee ko nu kawe njort, tànd ko mboolem njaboot gépp ak mboolem taalibe yi. Waaye di nuyu it bu baax tey ziyaare bu baax a baax Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Seex Muhammadal Fadal, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu tey ziyaare bu baax it kilifa fii nga xam ne fi la ñu nekk muy Sëriñ Moustapha, waaye di ziyaare bu baax it tey ñaanal waajuram bu baax wa di sunu kilifa ga Seex Mamor Mbàkke moom Seex Muhammadal Fadal, sunu borom dolli ko ay ngëneel ak i njëggal ak i daraja ci daraja Seexul Xadim. Di nuyu it sang yu baax yi nga xam ne nañ toogal, buñ ci tuddee Sëriñ Njiili rek daa mel ni dana yóbbaale ñëpp. Di nuyu it sunu kilifa yi ci sunu wet, Sëriñ Mouhamadou Ñaan ak maam Sëriñ Xaadim Jaxate, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Nuyu it ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, Sëriñ Mor Lo ak Sëriñ Seexuna Joxaane. Tey dog ngànt rek ci lépp loo xam ne wax nañ ko fi te melul nam war a mel, ñu xam ne ki doon wax la rek, waaye yéene moo doonoon mu mel nam war a mel. Ñaan suñu borom mu dimbali nu nag ba li ñu ci namm lépp ñu am ko ci, te muy jàngat jikkoy Sëriñ Mamor, waxtaane ko, xam aw doxinam ba man caa tënku, man koo roy ba nga xam ne donte ne duñ mën a mel ni moom, waaye buñ ca sóoboo mën a raw keneen ku deful ni noonu. Yàlla nañ ko suñu borom dimbalee. Kon bu fekkente ni dañuy wéyal laaj bi rek tontu bi, kon ñu daal di cay dugg incha allah. Mu mel ne nag bu ñuy waxtaane nit dana jaadu nit ku ne daa am fu mu bokk, dana jaadu ñu daal di jiital nasab bi te xool ak fu mu fam feeñe jamono, ay mbokkam ñan ñoo ko meññ ba noppi. Ndax nit ñu baax ñi dañoo baaxoo ñoom kenn ku mu mën a doon dañ lay tànnal askan bu baax boo xam ni duñ ko mën a jam ci genn fànn. Ñu jéem a jàngat nag Sëriñ Mamoor ci boppam aw askanam ba xam loolu ñoom nan lañ ko ca taxawoo. Sëñ Mamor yaakaar naa ne leer na naññ ni Cheikh Mouhamadou Fadal mooy waajuram, te buñ duggee foofa da nga xam ne kon diggante Mbàkke ak Mbusoobe ñoo ko fa seq. Waaye buñ demee ci wàllu waajuram wu jigéen mu bokk ci wàllu njaxate. Kon di ñetti famille yoo xam ne defe naa ne xawma fan, waaye Sénégal gi moom deefu leen fi laajte ba xam ñooy ñan. Defe naa ne bu fi lislaam taxawee ba dëgër fi, bu dul ñoom it dëgër nañ ci lool, dëgër nañ ci lool wax dëgg yàlla. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ko seq. Kon bu dee mën nañoo njëkke nag ci wàll gi nga xam ne ñu baree bari moom lañ gën a umpale, muy wàllu njaxate gi, ndax wàllu Mbàkke gi ak Mbuso gi xëy na bu ko waxtu mate danañ ci ñëw, waaye moo gën a yaatu ci li ci nit ñi di gën a xam, ndax moo ëpp luñ ciy wax. Waaye nag waxtu wàllu njaxate gi mel na ni yaatuwul lool ci luñ ciy faral di dégg. Kon ci gàttal rek, Sëriñ Mamor, soxna Seynabu Jaxate mooy waajuram. Soxna Seynabu Jaxate nag, Sëriñ Faatu Jaxate xel ko mooy waajuram. Sëriñ Faatu Jaxate nag moo njëkk ci Sëriñ Fàllu, moom la taalibe, mooy taalibeem bi mu njëkk am. Te loolu nag luñ ciy wax it waxuñu ko ngir bakkan, waaye ay adilla yu wér lañ ci am yoo xam ni danañ leeral lépp lu mu ci mën a doon.
Waaye balaa loolu, bu ñu tàmbalee ca kaw, ki nga xam ne Sénégal gi moo fi njëkk a sant Jaxate indi ko fi muy Amar Kaba, nga xam ni wax nañ ni dafa jóge woon Mali, waaye Mali nag dafa jaar rek, jóge na fu gën a sori foofu, waaye mën nañ koo tàmbalee ca foofu. Amar Kaba moomu bi muy wër ci, xam nga ni ginnaaw bi empire Gana bi tasee rek ba l'islam booba Sénégal amut, Mali amut, ñoom ñëpp dañoo bokk fenn fu ñu nekk. Bi nga xamee ne nag tas na bañ dugg ci suuf si ak la ko indi, loola duñ ci dugg ndax day gën a yóbbu waxtaan wi. Ñooñu ñoo fi dugal lislaam. Ñooñu fi dugal lislaam nag ay sant yu takku lañ, waaye Njaxate googu da caa bokk. Ñee sant Daraame ñu ci ëpp dem côté Saalum gële, ñee sant Loo ñu ci ëpp dem ca wetu Njàmbur gële, ñee sant Jaxate ak Silla ak Jaane ak yooyu dem ci wetu Mbaakol gi. Am na sax ci ñenn ci historiens dañuy wax ne Mbaakol mooy Bakel, bi ñëwee Bakel lañ ko tuddee, waaye fee ñu koy wax Mbaakol. Looloo leen tax a sanc foofa. Te leen fi taxoon a dugg du lenn lu dul ñu boo xoolee ñooñu ñëpp ay daara alxuraan lañ yoroon, daan jàngale ba yaatal fi lislaam, ba kuñ jàngalut ñoo jàngal kala jàngal. Léegi nag Amar Kaba moom bi mu fi nekkee ab diir dafa dellu. Bi muy dellu nag fekk bi mu ñëwee buur bi mu dalaloon, xawma aw turam nag, waaye Jang la sant. Buur boobu nag da koo mayoon doomam ju ñuy wax Farimata Jeng. Bi muy dem mu wax xaritam bi mu àndaloon ni ko sama soxna si bu feeñee jamono nañ ko tuddee, bu dee góor la nañ ko tuddee sama wayjuru góor, bu dee jigéen la nañ ko tuddee sama wayjuru jigéen. Daal dem. Bi mu feeñee jamono nag di jigéen di góor, ñu tuddee ko Moussa baayam, mooy Moussa Farimata, moom moo fi am ak njaboot. Moussa Farimata Jeng nag moo jur ku ñuy wax Lamine Yoro, mu jur Yére Tàkko Cam, mu jur Alsan Kumbam Sëggi Jeey. Alsan Kumbam Sëggi Jeey, Alsan Kumbam Sëggi Jeey, Kumba Jeey mi ko jur ak Ngoone Jeey mi jur Lat Sukaabe ñoo bokk ndey ak baay. Laman bu nekkoon fii ci Tuube Jeey moo leen jur, ñu koy wax Sëggi Jeey. Alsan Kumbam Sëggi Jeey moomu nag moo jur Baraama Xëri Njaay ak Baaba Xëri Njaay. Foofu nag mooy fi nga xam ne fa la ñu war a taxaw. Xam Baraama Xëri Njaay moo jur Xaadi Maysa, Xaadi Maysa jur Alsaan Ngóone Kumba. Alsaan Kumbam Sëggi Jeey daam ak Alsaan Ngóone Kumba. Alsaan Ngóone Kumba moo nekkoon Njaxate Guy. Moom la ñu wax ne fu masaan a toog di jàngale alxuraan bu jugul ker gi du àndu, te loolu lu wér la ba tey ji fa mu ko daan def maa nga fa. Ku sun borom defaloon tawfeex la ci alxuraan, mooy wajur sëñ Yéeri Jaxate. Sëñ Yéeri Jaxate mboolem ku sant Jaxate moo la njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Te loolu it am na àddina yu wér yoo xam ne lenn ci Sëriñ Tuubaa la jóge moo ko bind, li ci des ci sëñ Saaliwu Mbàkke la jóge. Sëñ Mamoor mii wax na ma ko, sama wayjur wax na ma ko, sëñ Mustafaa Jaxate wax na ma ko, te ku ci nekk sëñ Saaliwu la ko waxal boppam. Sëñ Fàllu Jaxate it wax na ma ko. Sëñ Yéeri Jaxate moo jur sëñ Faatu Jaxate, sëñ Faatu Jaxate moo jur soxna Seynabu Jaxate, soxna Seynabu moo jur sëñ Mamoor mii. Kon loolu silsila boobu noonu la demee. Bu fekkente nii nag Baraama Xëri Njaay moomu moom moo sañ ci Xelkom, ndax baayam astafurlah baayam Alsaan Kumba dalee da koo dajale mook rakkam yii di Baaba Xëri Njaay ni leen koom bu màggee xel bu màggee koomam boroom la, ma bëgg ngeen sañ ci dëkk. Mu sañ ci Xelkom tudde ko Xelkom. Baaba Xëri Njaay nag sañ ci Ndombil Jaxate. Baaba Xëri Njaay moomu nag dafa jël soxna suñuy wax kii nuñ koy waxee noonu, waaw, soxna Mbàkke Awa Ñang, taaw maam Mahram, taaw maam Mahram, maam Baaba Xëri Njaay moo ko yoroon, ak ku ñuy wax Lingeer Asta Diop. Soxna Mbàkke Awa Ñang, maam Njàmme astafurlah, maanaam maam Baaba Xëri Njaay moo jur maam Njàmme Baaba ak maam Masata Sata Diop. Maam Njàmme Baaba laa wax moo yoroon soxna Mbàkke Awa Ñang, taw maam Maharam. Soxna Mbàkke Awa Ñang am na fa doom ju ñuy wax bu baax ok soxna Assa Diop moo jur Masata Assa Diop ak Baba Xëri Paate, Moodu Kara Gorel Xëri Touré. Moodu Gorel Xëri Touré moom moo jur sëñ Touba Jaxate moom Ndombil, mooy way juróom moo Ahmadou Jaxate moom ngeen ñu fiy gis. Jur tamit soxna Xëri Jaxate. Soxna Xëri Jaxate mooy way juru soxna Say, moom lañ jox maam Serigne Fatou mu am ci soxna Say. Soxna Absa Jaxate di rakkam, dafa am ñaari Absa.
Ñu bokk ñoom ñëpp benn wayjur wu góor, Absa mu mag ak Absa mu ndaw. Absa mu mag moom lañ jël jox ko sëñ Moodu Awa Balla, mu am ci sëñ Moustapha Absa. Absa mu ndaw moom lañ jox sëñ kii sëñ Mbay Jaxate, mu am ci soxna Yëmmu Jaxate mi wayjur sëñ Seexuna moom sëñ Fàllu. Moo tax sëñ Maam Mor xamoon loolu, daan ko toppatoo, daan ko dox. Xëy na ku xamul dina la jaaxal jéego yu sor yooyu, waaye xam gum xamoon bokk ak li sëñ bi wax léegi, wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana aleykum raqiba, loolaa ko ca yóbbu woon. Kon bu dee wetu maam Njàmme Baaba ci soxnaam si ñuy wax Asta Diop, bi mu sancee Mirina Asta fa la ko yóbbu. Loola waral Mirina Asta Diop. Ñu bari dañoo yaakaar ne Mirina Asta Diop jigéen a ko sanc, déedéet, maam Njàmme Baaba ko sanc. Maam Njàmme Baaba daal di fa yóbbu ñaareelam boobu di Asta Diop. Kon foofu noonu la demee. Maam Baaba Xëri Njaay it am na doom ju ñuy wax Masata. Masata Baaba, am na ñu koy wax it Masata Sata Diop. Moo jur Madu Kale Jaane, mu jur Masata Binta Dun, mu jur sëñ Mouhamadou Asta Jaxate, mu jur sëñ Amsatu Jaxate ak soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ak sëñ Mbàkke Jaxate ak sëñ Alsaan ak ñooñu. Sëñ Amsatu Jaxate mooy wayjuru sëñ Ablaye Jaxate ak sëñ Xayri Jaxate ñoom ak sëñ As Jaxate mii jàngal sëñ Mamor. Bu dee soxna Mariama mooy wayjuru sëñ Abdul Ahad ak Seex Saalihu ak sëñ Soxay bu Mbàkke. Bu dee soxna Fat Jaxate mooy wayjuru sëriñ Saalihu Mbàkke. Kon it noonu nga xamee ci ni sëñ Saalihu ñoom ginnaaw bu ñu doonee wayjuram ci wàllu Mbàkke, dañoo doon ay magam ci wàllu wayjur wu jigéen. Ba tey it maam Njàmbe Baaba moomu am na doom ju ñuy wax Absa Jaxate, soxna Mbàkke Awa Ñang moo ko jur. Absa Jaxate moomu moom lañ jox ku ñuy wax Musa Daaru Jaxate, mu am ci Xaadima Jaxate Kala mii wayjuru Sëriñ Mbay Jaxate. Lii lépp it boo gisee ñu koy leeral, dañoo bëgg rek ñu xam ne bu ñu nee sëñ Maam Mor, waxoon naa ko, mooy mbokkum Sénégal, ñu xam nu mu doone mbokkum Sénégal gi ba mu gën a leer. Looloo waral détail bii ñu ciy def lépp ñu ko ci def. Ba tey Njàmme Baaba moomu it am na doom ju ñuy wax Xaadi Amar Soxna, Amar Soxnaa ko jur, soxna Mbàkke Awa Ñanga ko jur. Mu am Alsaan Faatumata Mbiru, mu jur Moodu Gorel Xëriñaan, mu jur soxna Binta Jaxate mi wéyjuru sëñ Moustapha Basiiru ak sëñ Muntaxa Basiiru mii di xalifatul am li tariqatil muridiya ak sëriñ Isaaxa ak soxna Faat Bint mi wéyjuru sëñ Seex moom sëñ Abdou Latif mii ñuy wax sëñ Seex Lappe. Kon it bu ñu gisee sëñ Muntaxa ni meloon sëñ Mamor, daa doon magam ci wàllug sëriñ bi, doon magam ci wàllu kër ndey. Mu doon ay xalaaxa yoo xamante ni jiitu na tey ji, ku xamut xamoo, waaye ña xam moom xam nañ ni loola lu jiitu tey la. Ba tey it Baaba Xëri Paate moo jur Moor Xëri mi sanc Makka ak Moor Xëri mel ni genn gi ngeen di dégg. Mook Moodu Gorel Xëri mii way juru ñoom soxna Xëri Jaxate mii way juru sëñ Mamor ñoo bokkaat. Kon loolu boo ko toppee danga naan Mbaakol dara desut. Waaye sëñ Yéeri Jaxate it am na doom ju ñuy wax Penda Jaxate ak doom ju ñuy wax Xëri Jaxate. Ñoom ñaar da leen a joxoon sëñ Mañaaw Silla. Ku ci nekk am na fa doom, da koo jox kii bi mu faatoo mu joxaat ko ki ci des. Boo ko toppee noonu da ngay xam ne kon Mbaakol gépp sëñ Mamor dafa saf sàpp. Damay tënk rek ngir xam ne lii duuf ci nag wi du xaj ci cin li, waaye wàllu njaxate gi moom noonu la demee ci fànn googu noonu. Kon leer na ni xam nañ kan mooy wéjuru sëñ Mamor ci wàllu kër ndey bu leer a leer a leer. Bu fekkente nii nag dañuy dem ci wàllu kër baay ci tënk. Ginnaaw bu ñu xamee ne sëñ Mamor sëñ Fàllu waajuram, sëñ Fàllu Seexul Xadim, sëriñ bi Momar Anta Sali, Momar Anta Sali, sëñ Habibullahi, Maam Maharam. Maam Maharam it la ca mata leeral foofa rek mooy Muhammad la tudd. Muhammad moom Xaram Ñang, waajuram bu jigéen moo tudd Aram Ñang, ñu naan ko Muhammad moom Aram Ñang. Wolof ñaare Muhammad da koy dagg. Gis nga Yaasin, kuñ Yaasin mu góor ma Yaasin la ñuy wax, Muhammad ga lañ dagg rek, looloo waral ma Xaram, waaye Muhammad moom Aram Ñang la. Maharam moomu nag ku ñuy wax Saïd, Muhammadul Habib moo ko jur. Muhammadul Habib Saïd moo ko jur.
Saïd Mouhamadul Xayri moo ko jur, Mouhamadul Xayri Ousmane, Ousmane Mayoro. Mayoro moomu nag moo jóge woon Fuuta ci gàdd gu ñuy wax Baaba bi. Loolu it gëstu la boo xamante ni ñi ngi ko jëlee ci Sëriñ Xayri Jaxate moom Sëriñ Amsatu, ci moom lañ ko jëlee woon. Gàdd la goo xam ne ñi ngi bokk ci Ali Moodu Nalla gi nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi koy wax ci Irwa un Nadim ni am na ku ko mas a wax ci kanamu sëriñ bi, mu ne ko xanaa xamoo ne ñooñu ñooy suñuy mbokk, te ñooñu seenu sarif moom lu leer naññi la. Kon wàllu Mbàkke gi wér na ni loolu leer na. Bu dee wàllu soxna Hawa Buso gi it, soxna Hawa Buso, sëriñ ma Buso, astafurlah, soxna Hawa Buso, sëriñ Mouhamadou Buso, sëñ ma Buso, Matabara. Loolu it mën nañ ko topp ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Matabara, Hamad, Aliyu, Ahmad, Abdul Karim, Saïd, Samba, Demba, Seydi, Aliyu, Seydi, Ahmad, Ahmadou Lamine, Souleymane, Hanbar, Amin, Busra, Samba, Lamine, Abdourahman, Samba, Aboubacar, Samba, Isa, Aliyu, Ousmane, Ibrahima, Ismail, Zakaria, Souleymane, Alhasan, Ibrahima, Abdullahi Jundun, Abdullahi, Muhammad, Abdul Khadir Jeylaani, Moussa, Abdullahi, Yahya, Muhammad, Daoud, Moussa al Jawni, Abdullahi al Mahdi, Hasan al Musanna, Hasan al Sibti, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Loolu mooy ay maamam ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yaakaar naa boo ko xoolee dina mat 49. Kon ñii ñooy maami Sëriñ Mamor. Kon tànnal nañ ko wàllu goo xam ne li sunu borom dana wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Loolu moom leer na nañ ñi ni kon laa xarwa ci Sëriñ Mamor. Buñ mënee toog fii di ko waxtaane, jaadu na mu mën a def lu tax ñu mën koo waxtaane. Ndax kuñ fiy waxtaane ku ne at ma nga feeñ jamono, am na ñeneen ñu ca feeñ jamono ñu dul yow. La nga def ba tax ñu di la waxtaane, ñooñu bu ñu ko defoon ñu waxtaane leen. Kon bu yaafusoon kenn du ko waxtaane. Maa ngi tënk foofu ba ci kanam insha Allah.
Ok, waaleykum salaam Sëriñ Abo Jaxate. Macha Allah ci waxtaanu am solo wi nga ñëw. Mu mel ne ñëw nga ci loo xam ne mbokk yi dégg nañ ko baax a baax, muy sëñ Mamor nasabuhu, maa sëñ Mamor askanam. Te mbokk yi da nga wax aaya bu am solo sànq, mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu biizni rabbi, waaye wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Mooy suuf su teey day génne gàncax gu naat. Ku la xam ne nit dañ ko war a tànnal ay wajur. Lislaam dafa bëgg loolu. Nit nga tànnal ko ña koy meññ, ndax dañ ne biteel bu ne sa saañ ba la biteel bay xeeñ lay xeeñ. Ko si Mamor naka te mënta ñàkk mel ni, ndax ñi ko meññ kon ñoo sell, ñi ko meññ ñoo baax. Te ku ne xam na ne doomu aadama dafa am ay préparation yoo xam ne bu ko Yàlla bëggee tànn fa la ko jaarale. Ku ne xam ne Yonent bi sallam bu ko Yàlla bëggee tànn noonu la ko jaarale ca maamam ya, naka noonu tamit Seexul Xadim mee tamit noonu la ko Yàlla tànnee tamit jaarale ko ci ay maam yu baax. Su ko defee kooku bu juddoo la muy fekk mooy faw day fekk baax, ndax bu dee da ngaa judd gane jamono ñala meññ ñëpp doon ay nitu Yàlla, ñala meññ ñëpp doon ay jàngalkatu alquran, comme ni nga ko limee ca maam Yéeri Jaxate ba nim ñëwee ci waajuram jigéen, ak ni nga ko limee ci askanu Mbàkke gi muy Seexul Xadim radiyallaahu anhu, ba ci maam Maharam, ba ci ni nga ko limee tamit ci soxna Awa Bousso, ñooñu ko séq ko sëñ Maam Mor mëntoon a ñàkk mel nii. Mu mel ne kon loo am solo la loo xam ne loolu kon ñun liñ ci mën a jàngee, ndax ku ne mbir mu nekk rek nit ki dafa war lu mu ci mën a jàngee. Liñ ci war a jàngee kon mooy ñun fi ñu war a teg suñu tànk mooy ñun tamit suñuy njaboot ñu di leen tànnal ay wayjur, di leen tànnal ay meññukaay yoo xam ne ëllëg ñoom it buñ juddoo danañ mën a teg seen tànk foo xam ne mooy fa lislaam di gërëm. Sëñ Mamor defe naa ne incha Allah dana ci ñëw baax a baax. Jikko yim lamboo woon day jikko yoo xam ne leen lu ci nekk rek jikkoy tànneef la. Bokk na ci ay jikkoom mooy dafa am loo xam ne Yàlla da ko tagge woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy fa bima rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta faddan ghalisal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amr. Mooy saxaabatu kiram niñ ñemee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne suñ mësaana ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba delluwaat seen kër dañu yàkkamti gaaw def la ñu def ba ñëwaat ci keppaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir daawuñ doyal ci moom. Mu doon koo xam ne soo ko bu ngeen jaxasoogul doo ko ñeme, waaye bu ngeen xësee jaxasoo yow dootoo bëgg a maam, dootoo bëgg a tàqale ko moom. Si Maam Mor noonu la meloon, maanaam kenn ku nekk ci ñu, ndax Alxuraan dana wa ma shahidna illa bima alimna, nit ki dangaa war a seede li nga xam, te wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbi. Bu leen nëbbu shahada, bu leen nëbbu seede. Nit ki Ñun ñëpp rek dund na sëñ Maam Mor ci wàllu jikko, muy képp koo xam ne maam jaxasoo nga ak moom rek, yow da ngay xam ne sang dëgg moom jikkoy sang la yoroon. Te mbokk jikkoy sang bokk na ci lewet, bokk na ci yaatu, bokk na ci woyof, bokk na ci nit ki koo gis nga jox ko wàccuwaay boo xam ne moom sax da ko jombale boppam. Waaw, moom noonu la daan def, dara daan jox wàccuwaay boo xam ne yow da nga ko jombale sa bopp. Soo defee, soo jëfee lu néew mu réyal ko façon réyal boo xam ne yow ëllëg bu doon da nga yaafu sax da nga góorgóorlu. Loolu bokk na ci li soññ nit, mooy nit ki mu def loo xam sax donte xëy na maam kiiwul sax, waaye nga wan ko ne ko yëg naa ko, wan ko taxawaay boo xam ne ëllëg moom dana tax mu gën a def ba def loo xam sax lu mënul la. Sëñ Maam Mor noonu la meloon, te ku ne xam ne ko mu nekkoon tamit ab sayx murabbi, nekkoon sayx ma sayxu taalim, incha allah taala loolu lépp dana ci ñëw. Waaye macha allah waxtaan am na solo lool. Kon ci noonu rek dañuy jox sëñ Seexuna Jaxaane mi nga xam ne moom lañ feggool, moom it mu ñëw ci alaqaat yi nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci wàllu moom it ay relation yoo xam ne incha allah danañ ci indi ay leeral yu mat a dégg incha allah. Ok.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wajal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne moom la ñuy xoolee Serigne Mamor, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér, teg ci loxoom nuyoo bu tedd mu jot lu ñu ko Cheikh Abul Baraka mu Cheikh Mahamadul Fadil, mu jot lu ñu ko Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér. Ñu ngi ñaanal sunu sang ba, sunu sappe ba, Alxaaji Mamoor Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadil, suñ borom yokk ay leeram, yokk ak njëggalam, yokk yërmandeem, yégal ko ca daraja ya gën a kawe fa wetu maamam ja ak bàyyam bu tedd ba Cheikh Mahamadul Fadil. Ngi ziyaare kilifa jataay bi, Sëñ Abdul Xaadir Jiili moom sëñ Mamoor, di siyaare Cheikh Mahamadul Fadil, waaye di siyaare sëñ Modou Ñaan ak maam Sëriñ Jaxate ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi, di sëriñ Abo ak sëriñ Mor. Waaye di am mbégte bu rëy rëy nag ci jataay bi nga xam ne boole nañu ci, ndax képp koo xam ne woo na la ci xamle waaju baax, day mel ni yéen na la yërmande Yàlla, ndax yi wax ne inda dikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñuy fàttali ko waaju baax rek yërmande Yàlla day wàcc. Arab yi di wax ne man arraqa waliyan fa ka annama ahya, koo xam ne taarixal nga waaju baax mel nga ni dundalaat nga ko, indiwaat nga ko ci kaw suuf. Te Sëriñ Mamor dafa jara fàttali, dafa jara jàngat ak dundam, ndax léppam day njariñ. Macha allah, Sëriñ Abo ni nga ko waxee léegi ci askan wu am solo wu tedd woowu nga xam ne ci la ko suñ borom génnee, di firndeel wax yi Muhammadul Busayri jam doon wax ne lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru lakkal ummahatu wal aba. Saa borom bu la naree génne, bu la naree nga doon mbër, dalay tànnal ci lu kenn yëgut ay wayjur yu baax yoo xam ne kenn du leen mën a joxoñ benn baram, kenn du leen mën a jëm ci dara. Sëriñ Mamor nag day mel ni kii bu ñuy wax relation bu mu am, dañ koy tàmbalee ci diggante ay maamam ak Serigne Touba. Jàpp naa ne Sëriñ Abo moom ko gën a xam, junj ne am na lu ci junj ci diggante maam yéen yi ak sëriñ bi, ndax bu waxee ne ku sant Jaxate moo ci njëkk jox boppam Sëriñ Touba, loolu lu wér a wér la, ndax ñam fi fekk bariwuñ. Sëriñ Modou mi ngi doon wax ne ma bu dee 15 lañ, mu ñëwoon doon 16. Ba noppi nag doon borom pësteef boo xam ne bi mu joxee boppam sëriñ bi yemul ci, waaye dafa lim ñam ci cafkat bëgg Sëriñ Tuubaa ak jox ko sa bopp, da doon génn di ko wax borom xam-xam yi naan leen ñëw leen jébbalu ci sëriñ bi, di ko wax waxin wu yéeme bu am pësteef, te mooy yéen fóore yi gis naa ko raw téere yi, te yéen fóore yi maa leen raw, ku ci weddi li ma wax bu ñu demee ci Faatiha ma wax la ci loo xamul.
Nga xam ne di woon nit ñi ngir ñu jébbalu ci sëriñ bi. Bari waa na kilifa goof gis ñu di ko coow ak mbooloom te maam yéenee ko andi ci Sëriñ Tuubaa mu jébbalu ci moom. Loolu lu wér a wér la. Waaye Yàlla defal ko tawfeex ci alaaqa boobu nga xam ne moom amoon ak sëriñ bi, mooy tawfeex ju rëy rëy la joo xam ne ginnaaw bi sëñ Maam Mor ñëwee jox ko alquranul karim, mën naa ne foofa la bàyyi ko. Ndax Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne muy lépp sëñ Maam Mor di sëriñam, kaamilam boobu mu bindoon bi sëñ bi demee ci géej gi nga xam ne 14 at la am bi wala 13, jàng alquranul karim bindub kaamilam mook Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha kon nga xam ne ab kaamilam fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi, waaye sëñ Fàllu moom ba mu ñëwee daa bokk ab kaamilam di ñukka kadaw ba fekk sëñ bi ñaxal sil la. Ba mu ñëwee fekk maam yéeri jàpp ci loxoom maam sëriñ Fatim yi maami sëñ Mamor di siyaare sëriñ bi moom itam yëg na sëriñ bi ñëw na, ñu daje foofee. Sëñ Fallu jëkkati kaamil ba jox sëñ bu mag bi borom Tuubaa, mu téye kaamil bi ci lool teg ko ca dënn ba, am ci mbégte mu rëy di xalaat lan la war a jox Cheikh Mamadou Fadel, lan la ko war a neexale. Maam sëriñ maam yéeri ñëw jàpp ci loxoom maam sëriñ ñëw jébbal ko sëriñ bi. Sëñ bi ne ko day yéer de defal nga ma tey jëf ju rëy rëy rëy, ndax danga fee fekk maanaam ndaw lu Yàlla gërëm mu defal ma jëf ju Yàlla gërëm, lépp lu ma yëkkati bëgg koo def ci jëf ji rek mu tuuti ci man, waaye ndaw lii nga ma andil day mën naa fay jëf ci. Daal di yëkkati maam sëriñ teg ci loxol sëñ Fallu ne ko sa maam sëriñ nga noonu ëllëg yomal xiyaam yow laa koy laaj. Daal di jël kaamil ba sëñ Fallu bindoon jox ko maam yéeri. Maanaam loolu yéeme yéeme la, ndax kaamil bi nga xam ne moom la sëñ Fallu njëkk bind mu yëkkati ko jox ko maami sëñ Maam, yëkkati maami sëñ Maam Mor faye ko alquran. Loolu dafa naa laa xarwa bu ñu jëlee alquran delloo ko sëñ Maam Mor, day mel ni kon li arab wax naan at taarixu yu'awwidu nafsahu, loolu moo dellusiwaat, mooy dafa ñëwaat rek la amoon boobu. Kon yëf yi fa la tàmbalee. Maam Sëriñ Fatim itam ngeen ko xamee njëkk ci Seex Mamadou Fadel, waaye doonoon ko sëñ Fàllu fonk lool. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk ak sëñ Fàllu, na ko sëñ Tuubaa dénkee woon sëriñ bi ba waajuram maam Yéri wàcc, sëñ Fàllu da koo delloowaat sëriñ bi, mu delluwaat jébbalaat boppam sëriñ bi, nekk fa sëriñ bi. Sëriñ bi jox ko ndigal nag mu dem sanc Daaru Jaxate, ngeen ko xamee. Waaye leeram yi nga xamee ne moom la am muy soxna Zeynab Jaxate, mu yëkkati ko jox ko Cheikh Mamadou Fadal, ndax Cheikh Mamadou Fadal ku ne xam ne ni kóllëre la daan topp, da ko daan topp bu baax a baax. Way juru turandoo sa njiili mi soxna Aminta Jóob mi way juróom la ko yóbbu ko Cheikh Mamadou Fadal, kóllëre la goo xam ne boo xoolee mook sëñ Mamor dañoo nuroo ay mbir, nga xam ne sëñ Fallu daan topp kóllëre ba ci ay maam ñu ci baree bare, loolu moo leen andi ci kër gi ba macha allah. Nga gis ne kon loolu alaaq bu dëgër la diggante ay maamam ak sëñ Tuubaa, waaye maamam ak Sëriñ Fallu itam noonu la meloon. Ndax sëñ Fallu daana wax way juróom yi soxna say Jaxate ak ñoom soxna Bintu naa leen yéen dama leen moom ba moom seeni bàmmeel. Xam nga loolu sëñ bi lu rëy lu rëy rëy la, dama leen moom ba moom seeni bàmmeel. Waaye bi Yàlla dogalee ñu waajale ko noonu itam nag ba soxna Seynabu Jaxate moom nga xam ne mooy waajuram doon am murid saalix ni ko ay maamam doone woon, ndax cofeel gi mu amoon ci Cheikh Mamadou Fadel dafa jéggi woon dayo, ndax da daan wax magam yooyu wala mbokkam yooyu naan leen sëñ Maam Mor ngi noonu, man Cheikh Mamadou Fadel dama ko bëgg, mënatuma cee dolli dara, mënatuma bëgg leneen. Waaye doy na ci sëkk ci doon gi mu doon murid saadix mooy bi mu tollee ci bëgg a génn àdduna la nga xamee ne waxoon na ko te muy lu rëy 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 loo xam ne itam lu jar bàyyi xel la, mooy bis bu ma fi jógee na ngeen wut ñeenti wala juróom-benni murid yoo xam ne tey tërwi nañ sëñ Fallu ba sëñ Fallu ba am ngërëmul sëñ Fallu, ñu yëkkati ma jàppoo ma yóbbu ma sama kër gu mujj te ngeen bàyyee ma ak sëñ Fallu. Te booba la ko sëñ Murtala di wax ne ko moo wax sëñ Murtala ne ko wax leen sëñ Fallu mu ñëw jël si ma. Mu ne ko teñ laa wax sëñ Fallu mu ñaanal la nga wér, mu ne ko déedéet, wax leen ko mu ñëw jël si ma rek, te boo ko waxee dina ma jël si. Bi ma fi jógee nag ni ngeen ma defal loolu te bàyyee maa ngi moom jërumaa ñaanal.
Mooy bu ngeen jëlee murit yi dongay tërbee yu am ngërëmul sëñ Fallu, ñu jàppoo ma yóbbu ma ci sama kër gu mujj, ngeen jébbaloo Cheikh Mamadou Fadal, jërëtu ngeen di ma ñaanal, bàyyi leen ma ak moom. Loolu jàpp naa ne parce que sëñ Mamoor bi mu doon doxee da ko doon ci ay maam, waaye da ko doon ci ay waajuram. Sëñ Mamoor nag bi mu feeñee jamono, waajuram tudde ko Mamoor Anta Sali maamam. Sëñ Maamun mii neen danaa wax nañ ko wax sëñ Mbàkke Moor ngir ni mu ko turu mag wa dañ ko wooyee noonu. Sëñ Fallu amoon ci moom yaakaar lool, teel koo yëkkati jox ko mbokkam muy sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, mu jàngal ko alxuraanul karim. Mu nuroog sëñ Fallu ci lu baree bari nag, ndax boo xoolee sëñ Mamoor at yi mu wattu alxuraanul karim bay bind kaamil, boo xoolee ati sëñ Fallu yi mu wattu alxuraan bind kaamil dañuy tolloo. Te sëñ dox sëñ Fallu yéem ko, ndax mi ngi nettali boppam ne bi ma ñëwee sëñ Fallu ne ko damaa bëgg ab risaala, sëñ bi ne ko alxuraan ji daa noppi, nga xam ne moom jàpp doon alxuraan ji noppi na ngir at yu néew yi. Nee na mu ne ko waaw maa ngi bind, mokkal naa bi maa ngi bind. Ma ne ko waaye Alaaji Mbàkke Jaxate jàmbaar la kat, waaye Alaaji jàmbaar la kat, am naa fi ak mbaakol, duutu mu yóbbu kenn mbaakol, am naa fi ak mbaakol. Nee na daal di yëkkati 200 jox ma ne ma demal ci ngis gi nga jënd fa ab risaala te ñëw. Bi mu ñëwee sëñ Fallu téye risaala bi jox ko ko, waaye la ci yéeme mooy daa mel ni xar baax da caa dugg, ndax sëñ Mamoor ñu bari génn nañ dem jàngi, ñi dem Saoudia, ñi dem Misro, ñi dem Tunisie, fa nañu dem fa. Waaye biñ jàngee ba ñëw dañuy fekk mu mën leen a jàngal moom, te mës a génn Touba. Maa ngi koy wax démb rek ci benn seen télévision bu ma doon wax, ma ne leen moom Touba wii la, maanaam saa Touba la, koo xam ne Touba la feeñee jamono, Touba la jàngi, Touba la dëkkoon, Touba la defee léppam, ba sax biñ ko noppee gis Touba lañ ko yóbbu, Touba la des, nga xam ne moom dara mës a génn Touba. Loolu bokk na ci ay xar baaxam. Waaye nag muy boroom xam-xam, xam-xam nag li koy wane dane bari na, waaye ñetti mbir bokk na ci. La ci jiitu mooy kan moo la jàngal. Alaaji Mbàkke Jaxate moom kuñ ne moo la jàngal kenn du warante ak am xam-xamam. Sëñ Alaaji Buso damay wax ne ma Alaaji Mbàkke moom mucc moom yombut, dalay jàngal wala mu jàngal ku la jàngal. Waaye moom nga jàng fii Touba gii ba noppi te jàngoo ci Alaaji Mbàkke Jaxate jàngal, nee na mënta nekk. Te jàngin wa bu ko sëñ Fallu joxee mënoon na faa nekk rek di ab seex, waaye dana ko bu ko wuutale ak ñam fay fekk, nay dem tool, nay liggéey, te noonu lañ ko daan defe, di xëy di dem tool di liggéey def lépp, nekk tërbiya gu méttee métti. Sëñ Aliou sëñ Fallu nee na ñun ñëpp day fa la ñu ko fekk, fa la ñu ko bàyyi, ndax bi fi sëñ Fallu jógee mënoon dafaa jógee, waaye dafaa toog toog fa toog fa ba am ndigalul jóge fa doog faa jóge. Alaaji Mbàkke wax na ma ci làmmiñam ne ma sëñ Fallu moo ne woon Mamour mii boo ko jàngalee moo la yor, te nee na moo ma yor. Loolu wax nañu ko, dañ ko enregistré. Mu ne sëñ Fallu moo ne woon góorgóorlu ci, ndax bis boo ko jàngalee ba mu mokkal moo la yor, te bu mokkalee dina la yóbbu Mbàkk. Ba mu ko joxee maam sëriñ mooy mbokkum sëñ Mamour moom, sëñ maam sëriñum sëñ Fallu la ne kon sëñ maam sëriñ yi boo ko jàngalee dina la yóbbu Mbàkk. Waaye sëñ Mamour moom da koo diggoon ne ko boo ko jàngalee moo la yor. Kon sëñ Fallu xamoon na ne sëñ Mamour moom nii ni lay mel. Xam-xam bi nag kon ki la jàngal moo koy njëkk a wane. Ñaareel bi mooy ñoo jàngal sëñ Mamour ñu baree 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 bari ci dëkk bii di ay doomi kilifa ci moom lañ jànge, rawatina sët Cheikh Mamadou Fadel ñu ëpp ci ñoom ci ëttam bii lañ jànge. Ndax moom bi mu jàngee ba noppi li mu jàng da ko doon jàngale, xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Waaye xam-xam bi itam noonu la ko doon jàngalee. Kon ñu bari jàngale leen. Njabootu boppam bi rek doon nañu sëkk, amu ci kenn koo xam ne di nga ko gis te la mu war a xam lépp xam na ko, te ñoom ñëpp nag ci kepparam gii fi la ñu jànge ak seen mbokk yu baree baree bari. Ñetteel bi mooy lan nga bind. Loolu itam lu am solo la, ndax bari waa na ñoo xam ne jàng nañ ba am xam-xam, waaye bàyyiwuñ fi benn wiraas ilmi, benn ndonol xam-xam bàyyiwuñ ko fi. Sëñ Mamoor nag li ci yéeme mooy ndonol yi mënoon na fay nekk nag di ko damoo, fu mu waxee baat ne waxoon naa biir sàngam wala bindoon naa ca risaala sàngam nangam ak nangam, waaye kenn mës ta dégg sëñ Mamoor mu wax ba génne bayitu boppam wala faxar wala satr wax ne man maa ko bind.
Yaakaar naa kenn mësu ko dégg, te bàyyi na fi ndono lu toll noonu. Ci suba maa ngi koy wax ma ne bu fekkoon ne bàyyi nañ xel risaala yu ndaw yi mu daan bind rek, lu mat a delloo si waat la, jàngalaat ko maanaam ndaw ñi, rawatina nag ndaw yi murid yi. Ndax moom booy xool ci mbindam yoon da koo ñoroon lool lool lool, mu ci xalaat fu mu toll. Gis naa ci biir ñetti risaala yoo xam ne daanaka benn mawdu la, muy maanaam yëg gi ñu war a yëg ñun masuliya, maanaam responsabilité bi nekk ci suñu ndodd, yëg gi ñu ko war a yëg moom da ko yitteeloo. Kana am na bu mu ci wax ne dafa toogoon ak ay mbokkam ñu def ay munaqasha ci tolluwaayu yoon wi, ba mu di leen wax ne leen benn jafe-jafe la ñu am, mooy jafe-jafe pas-pas, ñaareel bi mooy ak bennoo. Nee na risaala boobu ñu bëree bëri critiqué nañ ko ci, nee na ñu néew ñoo ko apprécié, ñi ci des ñu bari dañu ko critiqué. Waaye li gën a yéeme mooy ca mujj ga dafa wax ne li ci am solo mooy yëg naa ne taxaw naa ci sama warteef, li ma war def def naa ko. Waaw, loolu rek sëñ bi lu am solo la, mu yëg ne man li ma waroon def def naa ko, ak buñ ci ànd ak man, buñ ci àndut ak man, li ma waroon def man def naa ko. Loolu lu am solo la. Ñaareel bi itam mooy risaala bi mu jagleel murid yi, nga xam ne dafa yëg ni xam-xam mënut a ñàkk, faw ñu jàng. Te loolu sëñ moo ko njëkk a wax, yaa ma'shara shubaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Te loolu moom ci mujjug risaala bi sax sëñ Mamoor leer wax na ko ci, leeral na ko ci. Beneen bi mooy xam gi mu xamoon jafe-jafe réew mi ba daan ci xalaat. Xoola risaala boobu nga xam ne da ciy wax ni nga xam ne noonu la réew mi demee ci wàllu ñàkk ba noppi niñ mën a yàq. Ndaw loo xam ne lim yor mën koo dépassé kër matul 1500, mu am aw xew mën cee dépassé lu mat maanaam 50,000 jëm kaw wala lu ko ëpp. Dem ba ci xew yi sax, xew yi diine yi lu mel ni Tabaski ak Korite, yàq gi ñu ci def yooyu yëpp sëñ Mamour di ko tudd, di wax ne nag benn xal képp lañ mën a am mooy delluwaat ci njàngaleem sëñ Tuubaa, mooy delluwaat ci njàngaleem sëñ bi kese moo ñu mën a génn ci jafe-jafe yooyu. Niki noonu itam boo ñëwee ci wàllu woy yi, moom balaaxa mushtarik boobu moo ma gën a yéem. Li tax mu yéem ma itam mooy foofu yaakaar naa fi la doon waxee risaal, maanaam munaqasa bi doon def ak mbokkam, te retour yi ñi ko doon tontu ñi bari gisewuñ na mu waxe woon. Waaye la mu wax ci mujj ga te ma ko doon wax léegi mooy dafa wax ne li ci am solo mooy ñaari mbir rek laaj jàngate, ñaari mbir laaj jàngate mooy amal ana wa ba'da an darasna jami'an al ijabi raxma qillatihi wa salbi raxma kasratihi al fadia lana fi dhalika ra'yaani. Nee na ñaari gis-gis laa ci am. Ihdahuma annana haqqan qumna bi waajibina ahsana qiyaami. Xam nga loolu am solo la, mooy yëg naa ne taxaw naa sama war def na ma ci war a taxaw, def naa la ma war a def. Nee na ñaareel ba mooy alima naasu aw lam ya'lamu, moo xam nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko, man daal li ma war a def def naa ko. Ba ca des mooy yëg gim yëg ne moom jot li moo ko war, wa ma alayna illa al balaag, jot li moom war te jot li naa. Loolu lu am solo la. Ñetteel ba mooy yee gim doon yee nit ñi ci wàllu philosophie bi mu amee woon, mooy alhadaf min taallumi lugaati al ajnabiya, mooy objectif bi nekk ci jàng làkku jàmbur. Ñu baree bari fi ne dañuy am problème ci loolu. Ñuy jógee ca naar yi bu ñëwee ay naar la ñuy doon, loo wax ñu ne xaraam. Culture bañ jàng foofa la ñuy jaawale ak suñ culture, suñ maam jàpp ne mooy diine, fekk du diine, culture la. Ñi jàng ay tubaab bu ñëwee fii kenn du leen mën a jariñoo ngir lan loo wax ñu jàpp ne yow mi da ngaa branché wut wala ab seer nga wala yu mel noonu. Sëñ Mamour xamal ñu ne jàng làkku jàmbur benn objectif képp la war a am. Bu dee bi ci gën a yey mooy nga jàng luxatul quraanul karim bi nga xam ne mooy waxi Yàlla. Boo ko jàngee dañ laa war a dimbali ci nga dégg alquran, dégg xadis, dégg jumtuwaay yi nga xam ne ñoo war a ànd ak yooyu nga jëfandikoo ko. Bu dee weneen làngu jàmbur la nga ca mën a jëriñoo nga war a jël, la ca des nga bàyyee leen ko. Waaye waroo jàng làng wi ngir doon ab naar wala nga jàng ko ngir doon ab tubaab, waaye danga koy jàng ngir jëriñoo làkk wi ëmb, la ca des nga bàyyee leen. Loolu tam mbokk yi lu ama am solo la.
Beneen bi mooy buñ duggee ci wàllu woy la ci jiitu mooy njariñul xam-xam ni mu ko woyee. Al ilmu nuurun mubinun yastadillu bihi ala al haqaiqi kal qurani wal xikami wajadtuhu afdalul ashyaai. Xoolal sëñ bi loolu, nee na bi muy xam-xam damaa jàpp ne mooy li gën ci lu ñuy am xam-xam. Wajadtuhu afdalal ashyaai anfaiha, muy li gën a jariñ tam ci mbir yi, moo ci gën a jariñ. Te itam askan wu kawe wu nekk rek ci xam-xam la kawe. Ala ruqiyi shu'ubil ardi wal umami. Waaw, dem ba wax ne martafaat ummatun kalla walan darasat illa bihi fa huwa kal misbaahi fi zulami. Ne wenn xeet du jëm kanam, wenn xeet du avancé lu dul ci xam-xam. Day mel ni ab làmp la ci lëndëm, ak làmp ni mu lay leerale fi ngay jaar ci lëndëm, noonu la xam-xam di leerale fi ngay jaar ci sa dund ba mën a mucc. Moo tax mu ne nag lizaaka yaa saahi qum fi lxaali mujtahidan wajtahidan li nay lii wasbiran maa fihi min alami. Kon nag yow gaawal jóg yow sama mbokk te farlu ci, te lim làmbool ci ay mettit nag ak i coona nga muñ ko, ndax xam-xam kenn du ko am ci la ak yomb. Ci biir boo demee itam ci yeneen woy yëpp la cay feeñ ci wàllu luxa, wàllu balaaxa, adab bi, maanaam dalay yéem yow. Xoola xasida gi nga xam ne mi ngi ko tënkee nafsul fidaa li qabrin qad tawattanahu izzul muridina dul anwaari wal karami, nga xam ne way juróom la ci doon way Cheikh Mamadou Fadel, taxaw ci wetu barabu Sëñ Fallu bi di ko joxoñ naan ndeysaan sam bakkan bi def naa ko muy njotug barab boo xam ne ka fa nekk mooy izzul muridina, mooy tedd ngay murid yi, mooy boroom leer yi, mooy boroom teraanga ji. Xabrun yatuufu bihi ahluna fi abadin kama yatuufuuna baytallahi dil qidam. Xabru bàmmeel boo xam ne dañ koy wër ni ñuy wéyee baytullahi xaram. Maanaam barabu Sëñ Fallu rek mooy barab boo xam ne amul waxtu woo fay ñëw, xanaa ñu tëj ko, waaye fekk tëjuñu ko rek nit ñaa ngi fekk tëjuñu ko rek nit ñaa ngi ca barab ni ñuy wëre baytullahi xaram lañ koy wëre, noonu lañ koy ziyaare. Nga xam ne loolu lu yéeme la. Ne kafa bihi alfaqru kulla alfaqri mawqiuhu bayna alqadimi wa bayna almustafa alalami. Nee na doy na ko sëkk moom barab bi ndam ak puukare nekk gi mu nekk diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Moodu Mustafa. Nee na loolu rek doy na sëkk, muy la doy waar loo xam ne yéeme na. Ñetteel bi mooy bi muy nettali bi Sëñ Fallu jógee ñoom ni mu meloon ci ñoom, ni mu meloon ci ñoom. Tàmbalee ci bayit woo xam ne Ibnu Zaydun moom moo ko tàmbaloon ak xasidaam, te mooy adxal firaaqu badilan man tana diina wana ba an tiibi luqyaana tajaafiina. Waaye ndeysaan faqad abad dahra illa ay yufarriquna. Nee na jamono daal sëñ bi lu dul tàqale ñëw Sëñ Fallu rek jamono bëgg ko, loolu rek la bëggul. Wa taalama farraqa dahra al muhibbina, te nag jamono yàgg naa tàqale ay soppe nag. Mu ne walaysa lii ba'da ansaara nawa asafan xalifana xayra tizkaarin lima diina. Nee na léegi nag amuñ lenn lenn lu ñu war a def fi ne ginnaaw bi nga xamee ne tàqalikoo gi am na, mu doon mbett mu rëy rëy, doon naqar wu rëy rëy, mooy fàttali ko rek li wëyoon suñ digganteem di ko fàttali ko rek, xayra tizkaarin lima diina. Waaye lakinahu kaana zikra miluha faraxun wa xibtatun maa laddatin afanina. Nee na fàttali ko la goo xam ne dafa fees dell ak mbégte, fees dell ak ñeete, nga xam ne dañuy wóor ne ñun nekk gi ñu nekkoon ak Cheikh Mamadou Fadel lépp mbégte la woon, lépp dañoo nekkoon ci ñoo xam ne dañuy ñee ba faw. Waaye qad kaana ahduhumu ahdu surur wa ahdul amni la taxsha qad an may yuaadina. Ndeysaan muy woy yoo xam ne bu ñu ko toppee day gudd, ba tax bu ci dañ ciy laal rek ak rafet gi mu rafet aw woy. Ñetteel bi mooy xasida ak Sëñ Abdul Ahad gi, minni salaamun ila man kulla awqaati yahdil murida ila rabbil bariyaati ila xalifati qutbil kawni qaatibatan abdil alil ahadil mu'til jazilaati. Nee na minni salaamun, ab nuyoo tukkee na ci man jëm ci kan?
Ki nga xam ne waxtu yépp day gindi murid yi jëme leen ci borom seen borom. Daan ni muy xalifatu qutbil kawni, muy xalifab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, mooy Abdul Ahad mi nga xam ne mooy Abdul Ahad mu kawe mi nga xam ne mooy maye ay may. Mu ne cheykhun karimun waquurun aalimun wariun kaza yuaddu min arbaabil xaqiqati. Sëriñ bu tedd la, sëriñ bu wegu la, boroom xam-xam la, ku sàmm la. Dañ koy lim ci ñooñ xaqiqa ñi nga xam ne. Waaye am na bayit bu am solo bu ci nekk woo xam ne mas naa ko wax ci benn plateau, am ku may woo di ko yéem lool. Mooy li mu wax ne bi sidqi fil qawli wal ixlaasi fi amalin faaqal kiraami jamian duna raybati. Ndeysaan, nga xam ne nee na si Abdul Ahad dëgguk ay waxam, ne wax ju dëggu ji nga xam ne boo ko déggee xam ne kii li muy wax ci xolam la nekk, ak itam rafetu ay jëfam, sell ak ay jëfam, nee na ci la kawee ñëpp. Siddiq fi l qawli wal ixlaasi fi amali faaqal kiraama jamian duna raybati. Waaye bihi lqadimu yubaahi jumlatal kurama kama yubaahi bihi ahlul inayaati. Nee na si Abdul Ahad borom Tuubaa da koy damoo ni nga xamee ne noonu la gaa yu baax yépp di damoo. Boo ñëwee Sëñ Suhaybu itam wala Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Abdul Qadir, loolu ngay fekk. Ala aqumu wa asna sayqana sanadi najlil qadimi wa abdil qadiri al ahadi. Gis ngeen baxru bi, basit bi, waaye gis ngeen daaliye bi mu ko def ak macha allah li mu ëmb ni mu baree, madmun bi ni mu dem ni mu mel. Cheikhun jalilun karimun du tuqan wariun huwa al imaamu xaliful birri wa sadadi, xaliful birri wa sadadi. Dem ba ca biir wax ca bayit yu am solo moom itam ne wazinuhu zuhdu fi dunya wa farxatuhu ictaau ma yuxjilul amtaari bil madadi. Nee na Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Abdul Qadir, maanaam ab taaram muy dëddu àdduna. Nee na taarab Sëñ Abdul Qadir muy dëddu àdduna. Waaye nee na mbégteem, nee na mbégteem mooy joxe loo xam ne day gàcceel waame, day gàcceel ab taw. Bala ma am mbégte rek day joxe. Ci biir mu wax ne awqaatuhu kulluhu maamuratun bi tilaawatil kitaabil azizi al aizi rachadi. Ay waxtoom yëpp jàng alquran la ko jagleel. Ama alxadiisu wa dikru cheikhi qudwatina fa daiman fihima kal qalbi wal jasadi. Nee na maanaam xadis yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak waxi sëñ Tuubaa, nee na dañoo mel ni ab xol ak yaram ak sëñ Abdul Qadir mënuñoo tàggoo. Nee na boo toogee ci jotaayam yooyu da ngay dégg yonte bi nee na, sëriñ bi nee na, da ngay dégg. Waaye nag daa am loo xam ne dañoo concerné suñu waxtaan wii, moo da ko wax ci biir bayit wii. Dafa wax ne wa haadihi baadu axlaaqin ataytu biha fi cheikhi kay yanfahu l ahlina fi l baladi. Nee na jikko yi dama ko indi ci sëñ bi ngir lan? Kay yanfahu l ahlina fi l baladi, ngir waa réew mi mën cee roy, waaye ñoñom ñun ñu mën cee roy, ñun ñuy ñoñom ñu mën cee roy. Kon sëñ Mamoor bu ñuy waxtaanee ay jikkoom itam lii rek moo tax kay yanfahul ahlina fil baladi. Boo ñëwee sëñ Suhaybu gis ngeen lam ko wax, xaami shariati fii Tuuba mujaddidi diinil Mustafa al xaq ilaanan wa israara. Sëñ bi tagg wu rëy ngi noonu. Nee na mooy gardien sharia, mooy yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Daal di koy wax ne wa saaxibaahu kitaabullahi jàlla ala wa sunnatil Mustafa sirran wa ijhaara. Nee na sëñ Suhaybu ñaari àndandoo la amoon, ñaari àndandoo muy téere bi yàlla bi ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga ne kon macha allah ci wàllu xam-xam lim bind doy na sëkk ci ñu xam ne kii borom xam-xam la. Waaye itam xam-xam boo kon li ko doon wane mooy bind ay kaamil. Sëñ Mamor bind kaamil yu baree bari ba ci mujjum sax bi ne ba xat sax teewul day tëj di bind ay kaamil. Sëñ Xabaan wax nañu ko, nee na dem na ba ci mujj day dugg xalwa di bind ay kaamil. Te gërëm noonu ci ay waajuram yi, ndax sëñ Abdul Ahad bind na ko ab kaamil. Ba mu ko bindee yët ko ko, da koo wax ne ko bii yaa ma ko jox ci sa coobare, waaye maa bëgg nga bind boo xam ne dama koy bindal mu doon sama seere sa diggante ak sa maam, mu doon seere sama diggante yow ak sa maam.
Sëñ Saalix bi sëñ Abdul Qaadir itam noonu, bu ñu ko bindee kaamil jox ko ko, da koo wax ne ko maa ngi lay ñaanal nga doon mag mu am ñam, noonu la ko ñaanal. Sëñ Saalix bi mu ko joxee kaamil da koo wax ne ko ci la ko jox daaraam jee ca Ndaamaatu, ne ko dama bëgg nga doon ki nga xam ne yaay taxawu diine ji. Jàpp naa ne loolu nag moom kenn wérante wu ne lu am la. Sëñ Maam Mor taxawaayam bépp boo ko xoolee mooy taxawal diine ji. Dafa demoon dimension, dafa romboon yoon wi, romboon ay taalibeem, yomboon yoon wi, waaye demoon ba mën naa ne àdduna Sénégal gépp di ko bàyyi xel, àdduna di ko bàyyi xel. Ngir lan? Sëñ Tuubaa dafa wax ne bustaani kitaabullaahi la waxoon, sama tool mooy téereb Yàlla bi. Téereb Yàlla boobu nag sëñ Maam Mor la ko joxoon, moo ko yoroon, doon ko ci defal la mu bëgg. Te waxuma la dara mas ya yàqu, waaye nam la mu wax ne waajibi na maam taxaw naa suñu taxaw gën ngaa rafet ci taxawaay, da koo def ci Alxuraanul karim yi nga xam ne si mi joxoon na ko. Xam naa ne maa ngi guddal, dañuy taxawlu foofu incha allah, joxaat sëñ Abo ba kàddu gi dellusiwaat. Ñu ngi jégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.